Modou, ñu on est à 10 jours du combat Siteu Papa Sow. Nan nga gisee ñaari état forme mbër yi d'abord?
Waaw, bon, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme bi ñu war a nekk. Bu leen xoolee xam ni préparé wu nañu sérieusement. Préparé wu nañu, def nañu li ñu war a def. Bon, combat la boo xam ni comme ni ñu ko yàgg a waxee, ah, deux générations yu bokkul la. Papa Sow moo njëkk Siteu ci làmb. Bi mu si dugg see aussi bokk ci ñi nga xam ñoo ëpp victoire ci làmb. Siteu aussi war a, Siteu dafa war a leeral.
Leeral.
Maanaam Siteu moo war a leeral carrière am ci combat am ak Papa Sow.
Moo ko
Parce que combat bu am solo la ci carrière am. Bu ko daanee dina ci yegg fu sori. Bu Siteu daanee Papa Sow dina ko yóbbu fu sori, dina effacer defetam ci guy gi, dina effacer defetam ci Sa Thiès.
Nan nga gisee seen discours ñoom ñaar? Combat bi dafa mel ni lancé nañ ko de.
Lancé nañ ko, lancé nañ ko. Fi mu toll nii, ñoom ñaar ñëpp ku ci dem di nga xam ne sa morom parel na la.
Papa Sow nee na day dem mu neex ko, day dem mu naqare ko, day dem.
Jikkoom la. Papa Sow fa Lac de Guiers la Papa Sow song. Kon day songu Siteu.
Day song Siteu. Song Siteu wóor na.
Songu Siteu wóor na, wóorul. Parce que mën nga koo song fekk fa loo xamante ne mën nga ko utiliser, mën nga ko daan. Mais mën nga ko song aussi fekk fa loo xam baaxul ci yow.
Lu tax si Sénégalais yëpp wax ne Siteu sàmm tànkam?
Parce que Papa songu kat la. Papa kum songul, ñëpp la song. Papa ñi mu bëreel ñëpp la song.
Papa Sow mën na bëtt Siteu ba wër ko ndomb.
Mën na bëtt ku ne parce que Papa dafa am rapidité. Papa bi ma xamoon dafa am rapidité. Mais ñu xool bi.
Ñu xool bi.
Waaw, nan lay demee.
Jërëjëf.
Jërëjëf Iba.
Merci.